Ñu gis mu def benn bande annonce wala benn flyer di wane ne ambassadeur bu Israël bu Sénégal def na benn interview, dañ ko war a jàllale ci télévision bi ñuy wax 7TV, mu nga xam ne Maïmouna Ndour moo ko moom. Yàggul dara ñu gis mu génn def benn sortie di wax ne dañ ko suspendre gum, maanaam reporté nañ li nga xam ne moom mooy interview boobu. Mu génn def ci benn sortie, waaye balee boobu dañuy déglu Maïmouna Ndour, lay yi nga xam ne indi na ko. Buñ ci jógee ñu door ci indi li nga xam ne mooy suñu xalaat.
Annoncé ne dañuy suspendre temporairement li nga xam ne moom mooy diffusion interview bi, le temps que ñu enregistré interview ak ambassadeur bu Iran. Ñun nag dañoo tëddee njaaxanaay, média lañu et en tant que média suñu responsabilité mooy informer, fexe jàppale nit ñi ñu comprendre. Loolu rek moom moo mébétoon information boobu interview bi, waaye du communication, du parti pris, du suñu cër. Dañ koy suspendre temporairement nag parce que ñu ngi nekk en contact avec ambassadeur bu Iran. Nee na dinañu revenir la semaine prochaine. Bu ñu ko jëlee, dinañu teg ñaari interview yépp ngir permettre Sénégalais yi ñu comprendre li nga xam ne moom moo nekk ci kaw, waaye tamit li nga xam ne moom moo nekk ci suuf. May rappeler nit ñi nag, bu ñuy fëgg suñu dina di naan Sénégal c'est une terre de liberté d'expression, dafay ànd ak lu ñu neex ak lu ñu neexul. Le rôle d'un média mooy nga jël jox nit ñi parole. Un média amuloo droit imposer say convictions sociopolitiques ou religieuses ci ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Da nga war a tëddee njaaxanaay, dimbale Sénégalais yi ñu comprendre li nga xam ne moom moo am. Et donc on a pris la décision de surseoir temporairement ci diffusion interview boobu, le temps que ñu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy ki nekkal ambassade du Iran.
Ñoo ko dégg, lii la Maïmouna Ndour wax. Mu doon wax yoo xam ne nag lii Olof yi di faral di wax naan waxkat bu nekk yaa ngi déglu borom xel muy déglu, yaa ngi dimbali borom xel muy déglu. Képp koy wax yaa ngi déglu borom xel muy déglu. Maïmouna Ndour dafa dugg ci lu mu xamut, ndax li mu def seytaane la, jaxase la, waaye itamit diaboliser la, waaye itamit mbirum naa fekk la. Ndax réewum Sénégal di réew moo xam ni taxawaayam ak Palestine depuis 1975 ba suñu joon Yàlla tey, position bi musta changé benn yoon. Wala bu demee sax bay am lu si xawan na sax, ci régime mu Macky Sall lañ koy wax, parce que Macky Sall nag ku nekk xam na ne moom Iran ak waa Israël ñoo faroon. Loolu ku nekk xam na loolu. Waaye lu jëm ci wàllum diplomatie ci Palestine ak Sénégal, ku nekk xam na ne loolu lu yàgg la, te taxawaay bi ci Sénégal masa am masta changé benn yoon, lu dul ci nguuru Macky Sall ci la xawoon na sax, donte na nag nangu ci woon a dem à 100%. Régime bi fi ñëw nekk fi actuel, ñu gis taxawaay biñ ci am, nga xam ni sortie yi nga xam ni jot naa am ba ki nga xam ne moom mooy premier ministre génn def ci ay sortie, loolu yëpp daf ko jëmale ci waa Palestine. Kon Maïmouna Ndour, bu fekkee ne journaliste la, ni mu ko waxee ne léegi dañoo bëgg a dem dalal ambassadeur bu Iran, suñu paree ñu dooree teg ñaari li nga xam ne moom mooy interview, loolu c'est faux, loolu du dëgg. Dafa dem def loo xamante ni dafa dem ba ci biir moo xam ne def na erreur bu mag bu dangereux ci Sénégal, ndax dafa mel ni ki dafay jaxase régime bi fi nekk actuel ak réewum Palestine ak diplomatie bu Sénégal. Loolee la ñu gis ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour def, parce que wax jëf ji mu def loolu rek lay nduru, ndax jëfu naa fekk la ak jaxase. Ku nekk xam na ni Israël li ñu def kenn àndu seeg ñoom. Ñi bëgg dëgg ñëpp te ñeme dëgg xam nañ ni Israël moo tooñ, te li mu def ànduñ ci ak moom, te loolu du dëgg, du yoon. Kon su ñëwee wane ne moom day dalal ambassadeur bu Israël ci koo xam ne yow moo tooñ, waaye yow nit ki kay bu fekkente ni moom moo tooñ te ñëpp xam nañ ni moo tooñ, waaw kay sooy dalal da ngaa war a dalal ki ñu tooñ, mu joxe version ci dal gi nga xam ne que la dal na ko seen kaw, lan moo ci seen gis-gis. Waaye nga bàyyi fi ki ñu tooñ ne da ngay interviewé ki nga xam ne moo tooñ, loolu fi naa fekk la. Te bu fekkente ne nag ci ay waxam ni mu ko waxee ne dañoo bëgg nekk balance, ndax boo nekkee journaliste da ngaa war a fexe di informer Sénégalais yi, waaye da ngaa war a fexe tamit nga bañ a féete.
Waaye tamit bañ a wane parparloo ci xeet wala parparloo ci diine. Te li mu def parparloo la, parce que parparloo rombul ki tooñ nga ne moom ngay njëkk a laal. Te maandu dëgg bu fekkonte ne am na ak moom ni mu jàngee journalisme, mbiru journalisme ci wàllu éthique ak déontologie, gëm naa ne waroon naa fexe ut ay borom xam-xam yu mag comme li ko Sidi Lamine Niass daan defee, indi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci géopolitique, indi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci li nga xam ne moom moo nekk histoire islam, indi ñi nga xamante ni, wala bu fekkee mën naa dalal ñaari ambassadeur yëpp, mu dalal leen, mu doon grand plateau, ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci géopolitique, liñ xam ci Iran, liñ xam ci Israël, ak tamit histoire bi dëgg ca la ko dalee ci jamono yonent yi ba suñ joon Yàlla tey. Loolu yëpp mu indi ko, def ko benn plateau. Su boobaa doon na doon plateau bu transparence, dinañ xam ne kat doxal na éthique ak déontologie, waaye defu ko. Dafa dem na day dalal ki nga xam ne moo tooñ, bàyyi ki ñu tooñ. Xam na ni pression bi dafa dal ci kawam, parce que sénégalais kenn àndut ak moom ci li mu def. Te loolu tamit dañ koy ñaawlu, di ko méttilu, ndax jikkoy naafeq ak jikkoy seytaane la, ak bëgg a jaxase diplomatie bu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Palestine. Loolu dong la ci Maïmouna Ndour jublu, du lenn. Su ngeen xoolee taxawaayam gi yépp ak régime bi, diaboliser, jaxase ak xool naka la koy dóore ci kaw ay adversaire am, wala ci kaw sénégalais, wala ci lu mel ni diplomatie bi nga xamante ni moom mooy intérieur bi wala sax extérieur bi. Ñu ngi jéglu ci loolu. Kon boobu gis-gisin ak boobu jàngit lañ am ci doxalin ak taxawaayu Maïmouna Ndour Faye. Pression yi moo ko ëpp doole, moo lay ne du benn pression bu dal ci koom, waaye yooyu fii naa fekk la. Ma jàpp ne nag jigéen war nañu koo séntu mu doon koo xam ni kuy am jikko yu rafet la, maanaam jikko yuy ñaw te bañ di xaajale. Ndax jigéen yàgg naa taxaw taxawaay bu rafet, waaye tamit yàgg nañoo gis tamit mu taxaw taxawaay bu ni mel, ndax bëri na ay buur, ay président yu daanu, jigéen a leen daaneel ak ay pexey jigéen. Kon nag Maïmouna Ndour mën nañ ko boole ci façon jigéen yooyu nee nga xam ne yàgg nañu di maanaam daaneel seeni pexe ay boroomi kër wala ay boroomi xam-xam. Kon Maïmouna Ndour dafa bokk ci façon jigéen ñooñu, parce que taxawaay bi mu am mënta firndeel lenn lu dul loolu. Loolu lañ jàngat ci ki nga xam ne moom mooy li nga xam ni moom la Maïmouna Ndour def, sortie bi nga xam ne dafa na ko. Su ngeen déggee waxam ji rek, xam ngeen ni wax jëpp ay tappale la ak ay layam-layam, waaye tegul lenn ci li nga xam ne moom mooy dëgg, te dëgg taxu koo jóg. Waaye ku dégg wax ji dëgg-dëgg te am xel, soo ko seggee setantal, di nga xam ni dafa ñëw rek di jéem a rafetal, di jéem a jekkalaat, waaye xam na ni pression dëgg mu ngi ci kawam, ndax xam na ni loolu su ko defoon def na erreur bi gën a ngand ci ba mu dalee defee métier journaliste ba suñu joon Yàlla tey. Ndax soo dee journaliste, da ngaa war a tëddee ndey ji seex, waaye yow nga dem interview kële te kooku moo tooñ, dem ba si biir yow nga ne da ngay doog a interviewé journal ambassadeur boo xam ne xam nga ni éthique ak déontologie bu fekkente ne moom ngay doxal, boo ko defee balaa ngay def sa bande annonce, war ngaa dem am deux versions yëpp ba pare nga def sa bande annonce ne dinañu dalal kii, suñu paree ñu doog a dalal kële, wala même jour bi nga ne dina leen dalal doon, wala sax li gënoon performant mooy nga defoon plateau spécial, woo ay borom xam-xam, woo ñaari ambassadeurs yi, suñu mënta ñëw nga woo seeni ndaw, ñoom ñu ñëw ñu toog ñu jàngat ci, ñu joxe seen version. Man loolu laa gisoon sax, loolu moo gën a nekk loo xam ne lu yenu maanaa la.
Welcome to Khalil.